ألا إنني أرجو من الواسع الحقير.
Alhamdulillahi ala nihmati al-imaani wal islaami wal ihsaan, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi, ñu ngi sant sunu Borom Mawlaana tabaaraka wa taala, ñu ngi julli di sëlmal ci sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di leen baal wàq, ñaan sunu Borom mu boole nu njëggal te yaatal ko bu jullit ñi ci suuf ak ñi ci kaw, ñi ci biir suuf ñépp jot ci. Ñu ngi dellu si di fàttali sunu bopp te di leen fàttali nu bokk ragal Yàlla ci lim nu digal te daw bu baax lim nu tere. Te ñu bokk xam ne jamono su demee ba àgg fii mu àgg ci yàqu, dafay wane jeexuk jamono. Bokk yi, jëf ju ñaaw ju bon ju mel ni mbirum góor jigéen te amoon fi bu yàgg ci jamono Sayyiduna Luut alayhi salaam, Borom bi moo ko nettali ci Alxuraan. Mu wax ne, moo nu wax itam na mu leen alage fii ci àdduna, wax ne: falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa wa amtarnaa alayhaa hijaaratan min sijjiilin manduudin musawwamatan inda rabbika wa maa hiya mina saalimina bi ba'iid. Sunu Borom nee na ba sunu mbir agsee ci ñoom, dañoo wëlbati suuf, la féete woon kaw féete suuf. Nee na ñu taw ci seen kaw ay doj yu jóge Sijjiil, nee na yu toftaloo yu ñu màndargaal yu jóge ci seen Borom. Te bokk yi, Borom bi nee na wa maa hiya mina saalimina bi ba'iid. Nee na Borom bi nee na mbugal mii lii ma def nitu Lóot yi mi ngi fi, soriwul. Bokk yi, Borom bi nee na jëf ju ñaaw jooji kenn mësu koo indi ca la leen jiitu ñoom nitu Lóot. Maa sabaqakum bihaa min ahadin minal aalamiin. Ca ñoom la njëkke, waaye mbugal ma mu leen mbugal, Borom bi nee na ba léegi mi ngi fi. Kon lan moo tax nit ñemee jëf jëf ju mel noonu ci kaw suuf? Gannaaw ba ñu jàngee histoire bii ci Alxuraan, lu xew? Dañoo seetantalu Alxuraan wala xol yee tëju? Waaye ku na ma xal ko xolam du mën a seetantal Alxuraan. Ñi ngi ñaanal bu baax suñu kilifa diine yi ci taxawaay bi ñu ci am, li ñu ci man def nañu ko. Waaye bokk yi, dañu xam ne lii du xeexum ñenn, xeexum ñépp la. Am réew, ña ko dëkk ñoo ko moom. Su ñu àndee nekk benn, lu ñu fa namm mu sotti. Bare na yu ñu bëggoon a teg ay jamono ba nit ñi jógee nekk benn gàntu ko, teggi nañ ko. Kon lii ñépp ci war a jóg mu jóg fi. Suñu ko deful nag ba suñu Borom di kaki mbiram, bu kenn du mucc. Mbokk yi, seetaan mu bari lii lay jur. Gannaaw gëmloon nañu ne fa ñuy nose ak a noccee waruñu faa nekk, waruñu bokk ci ñuy jiite réew mi, nun itam ñu nangu ko. Kon nanu féetewoo Yàlla nee na, yonent bi nee na. Suñu gëmee ne loolu moo war a nekk suñu cër ci réew mi, faw yu mel ni di am. Jëf moom ñaar la: benn muy jëf ju dagan, dagan ci ñëpp, wala jëf ju araam, araam ci ñëpp. Saytu réew mi nag fardu kifaaya la, ñenn ñi dañ ko war a def mu door a wàcc ña ca des. Waaye ña koy def na sart yëpp daje ci ñoom, nañu jub, nañu maandu, te am xam-xam te ragal Yàlla. Su loolu amul, nañu tànn ñeneen. Seydina Muhammad saa mi gën ci nun moo jiite woon état islamique bi, moo daan tànn gouverneur ya ko daan toogal ci yeneen réew yi, jullit ñi mu yore seeni atte. Te loolu mooy li ñu nu gëmloo ne noonu waruñu. Wala ku leeri nag ni ñuy politique ci réew bi, su fekkee mu nii ñu koy doxale, ñi ci ëpp ni ñu koy defee moom dafa haram ci diine. Su fekkee mooy digaloo mënul ngir bëgg a falu, waat loo narul soo faloo, loolu moom dafa araam, loolu diine du ko nangu mukk. Loolu nag lu ñu war a fexe mu jóg ci réew mi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam li mu nu digaloon mooy ku gis lu ñaaw ci diine ji na ko dindi ci loxoom ba mu të, mu door koo jébaane ci làmmiñam. Waaye waxul soo gisee lu ñaaw ci diine ji nga wax ci ñaari kàddu defee ne wàcc nga, du noonu. Réew mi noo ko bokk, sunum réew la, nañu ko aar, ku nekk na ko jàppe kërug boppam. Suñu ko defee lépp jag, waaye lu amulub ñag dafa yomba ruur. Yoon saa sam digal lu leer lanu ci digal ci nettali Ibnu Abbas radiyallahu anhu, nee na: man wajadtumuuhu yaxmalu xamala xawmi luutin faxtulul faahila wal mafhuula bi. Ne ku ngeen fekk muy jëf jëfi nitu Lóot, rey leen ka koy jëf ak ka ñu koy jëf ci moom. Kon àtte bi lislaam ci ñoom mooy ki koy def ak ki ñu koy def, àtte bi mooy nañu leen rey. Yoon saa sam moo ko wax. Waaye li ci gën a ñaawate nag mooy ñi leen di défendre tey tuddoo jullit. Am na ci ko wax ne Loi bi criminalisé góor jigéen warul a jàll, ndax dañoo bëgg a def réew mi état islamique. Kuy tuddoob jullit a wax loolu. Moo tax réew mi su ñu nee 95 musulman la, buñ nee moo nekk ci réew mi, naa fekk ya tax, waaye su naa fekk yi jeexee, suñ leen génnee, du ñu dese sax 10% musulman ci réew mi. Te ñoom ñooñu di jëfandikoo mbirum góor jigéen ci réew mi, naam bariwuñu, waaye ñu am doole nekk ci seen gannaaw te yàq sunu njaboot gi ak sunu diine ji mooy seen yitte. Kon ni kilifay diine yi gën a yëkkati seen kàddu gannaaw ba ñu signé ba noppi, te suñu ci jógul ndaw ñu bari dinañu leen ñàkk ndax alal ji ci nekk. Boroom alal ñoo nekk ci seen gannaaw te nëbbuwuñu, te ndaw lu leen nangul ñu yàq sa dund. Koo moom àdduna jëru ko, paluk àdduna jëru ko, te ñi leen di défendre am ko ma tax wala paluk àdduna. Waaye war na noo gën a bàyyi xel bu baax itam ni ñuy tànnee ñi ñuy nekkal ci pencum ndawi réew mi, ndax lu leen fa noo leen di fal ñu war na faa nekkal. Nanuy bàyyi xel bu baax ni ñu leen di tànnee, ndax ñu ci bari seen bopp lañu fa nekkal, nekkaluñ fi réew mi, nekkaluñ fi askan wi. Waaye dañu xam ne lu ñu fa wote dinañu ko leeral fi kanam sunu borom su ëllëgee. Kuy taxawal askan wi dafa war a nekk mbañum rus, am lu muy jom, am ngëm-ngëm, ndax yenn yi ku am ngëm-ngëm ñemewu ko. Amul jenn diine ju nangu mbirum góor jigéen, du diine suñ diine jii, du jeneen diine. Kon nag noo ñaan suñu borom, yal na ko fi suñu borom jëlee ci réew mi ak jëf yi ko nuru yépp nag. Bokk na ci yooyu nag góor guy nuru nuru lu jigéen ak jigéen juy niru niru lu góor dafa araam. Yoon saa ne na ku ko def sunu borom rëbb na la. Yii yépp yu araam la yuy yëkkati merom sunu borom. Jëlee nañ ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne Sayyidina saasam nee na: inna min asraati saaha ay yurfaal xilm wa yasbutal jahlu wa yusrabal xamru wa yasara sina. Nee na suñu demee ba nga xam ne falang nañu xam-xam ak boroom xam-xam yi, saxal réer, dinaan sàngara ci mbedd mi, nee na ñàkk kersa bay njaaloo wëlbati ko di ko nettali. Nee na suñu solo yi bu amee nañu xam ne dig ba jege na, yëf yi soreetul. Mandarga yéen saa sa waxoon yépp ne su ngeen ko gisee bis penc soreetul, yépp teg nañ ci suñu bët. Teewul tey la mooy Yàlla gi gën a bari, tey la xel yi gën a dal, kenn tiitul, mel ni dañ koo gëmul wala dafa am kuy dox suñu diggante ak mbugal mi suy wàcc, te mbugal mi suy wàcc ku nekk sa bopp ngay tal. Yaxfirullaahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.